Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi fi teew, wuy si woote bii muy woote Xubbul Mustafa, woote iradatullahi wa mahabbatu rasul, bëgg Yàlla, sopp ñoñam, mooy daje bii. Mu mel ne kon ci seenu tur wi ngeen wuysee lanuy nuyoo sang bii ci sun kanam di Cheikh Ahmadul Muxtaar, wahaballaahu lahu maa lahu xtaar. Nu ngi nuyu sëriñ bii di kilifa pàkk bi, di kilifa kër gi, jaboote ñi fi ne ñëpp. Kon kilifa pàkk baa ngi nii, borom pàkk baa ngi nii, waaye njaboot gaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, waaye soppe yaa ngi nii. Fu ñu nekk ñu ngi ci benn pays boo xam ne yaakaar ji ayatullahi xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu yaakaar, sunu sëriñ, kiimaanu jamono, xaadimu Mustafa moo ko sañcoon ci may gu ko Yàlla may, mu rëdd ko, sanc ko, tudde ko Daarul Xudduus, kër Yàlla, Yàlla man mu sell mi. Fii mooy këram ga. Borom kër gaa ngi nii, kii la dénk kër gi ak waa kër gi, noo ngi nii fi kanamam, ñëpp ne tekk ne cel, toog ci suuf di ko déglu. Lum diggee defees, lum tere bàyyeef. Ci téeméeri la atu Sëñ Tuubaa gannaaw bi mu delloo ca boromam ak tey. Lii ci tolluwaay yi, nattuwaay yi ci la bokk. Nattuwaay yi téeméeri at yi gannaaw sëriñ bi, jotaay bii ci nattuwaay yooyu la bokk. Kër Cheikh Moustapha ngi nii, ñëw nañ, ñëpp teew nañ fi kanamu Cheikh Moustapha ci turu Xubbul Moustapha. Borom kër gi dafa waxoon ne utiitu xubbal Moustapha wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Xadimul Moustapha moo ne ma ne Yàlla daf maa xiir ci sopp Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, waaye xam naa ne doy na de, te kuñ jox lu doy nga war koo doyloo. Kon lii ci tool boobee la bokk, lii ci bayitu Sëñ Tuubaa boobee la bokk. Ñii fi teew ñi ngi soppale Sëñ Tuubaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di woo ci xubbul Moustapha, waaye di sopp xadimal Moustapha, di ahibaayil xadim. Ndaje mi daal ndajem cofeel rek la, ndajem mbégte la, ndajem cant la, ndajem sopp la.
Barakallah.
Yaakaar nan na nag ñu nu sopp duñ def nii te duñ ko teewe. Wóor na ma ne ñu ngi ci wetu sëriñ bi. Jotaay bii yonente bi mi ngi fi sallallahu alayhi wa sallam, Xaadimul Mustafa mi ci jotaay bii, wallahi Cheikh Moustapha ngi ci suñu biir.
Sikkuwul de.
Te loolu sëñ Ahmad Tindo di moo nu ko seedeel bu yàgg yàgg yàgg, radiyallahu taala anhu. Nee na fu ngeen daje yéen ba mu koy wax rongo ñaagay tuuru, kon dëgg la ci moom loolu te xóot na ci moom booba daanu na. Mu ne fu ngeen daje Cheikh Moustapha ngi seen biir.
Ca
Nu amoon ay diggante di waaje dàcc, sëñ Aliou Mbacke bindu lettre jox ko sëñ Mbacke Awa Ndiaye ne ko daayiratu Ahbaabul Moustapha damaa bëgg mu jëm kanam, waaye xalaatuma muy deltu gannaaw. Signé jox sëñ Mbacke Awa daayira, lettre baa ngeen man. Ndigal yooyu pëste yooyu moo waral jotaay bii ak yitte ji. Mbacke waa Touba gépp a teew nag,
Sikkuwul de.
Waa Munawwirul Bunyaan, sëñ Cheikh Bara Laat Moo wax sëñ Bay Sekk mu woo waa Guy Mbind yëpp ne leen bu kenn des ci kër yi, na ñëpp dem Daaru Xuduus ci ziyaara Ashura ba. Waaye waa diiwaanul Muridina kenn desu, ñëpp a ngi sa kanam nii. Sëñ Ousmane mii moo yor nos ba, te buñ ko tuddee mën naa ne tuddaale nañ waa kër gépp, mën nañ ko bañ a détaillé. Waaye ndaje mi li ci ëpp solo mooy présentation bi, la ci des daanaka kàddu sëñ bi moo ci ëpp di solo. Moo tax du ñàkk yaatal présentation ba ñu xam ni liggéey bi tëddee ngir lu ñu bokk. Ittihaadu Atbaa'il Xadiim section wilaya Touba, ñoom ñëpp ñëw. Jërëjëf sëñ Moustapha Abdoul Khadim, jëwriñ ñi daayira soxna Aminata Lo.
Jàmbar lool.
Ba tey Ahibaa'il Xadiim li nusrati diinil qawim, sëñ Jóob Maxtaar ñoom ak ña ca aju ñëpp ñëw nañu, ñu ngi teew. Maam bu sa Mbàkke Ahibaay, sëñ Jóob Muxtaar ak ñi ca gannaaw yëpp. Islaahu daal ne ko sëñ Mbàkke Madina, sëriñ Seex Lo ngi nii ak soxna maam Ami Mbàkke Madina. Diiwaan nag mun na wér sudur ci kër sëñ dan sëñ Malick Diop, mañ mu nuura ni waa kër sëñ Aliyu Baye Cheikh Lo, Mawaaridul Asfiyaay Aliyu Guèye kër sëñ Ahmad Tindooni, Tuhfatul Mutadarrin Ibrahima Bajaan, As-Saalikiin kër sëñ Saalihu Mbàkke Moustapha, Saalihu Mbaj, Saalihu Fall, Ahlu Sidqi fil Mahabbati wal Walaa li Cheikh al Xadim Baye Sowru Mbay Ibrahima Dieng, Al Muhsinin kër sëriñ Xaadim Mbàkke, Al Muxlisin kër sëriñ Fallu Mbàkke, sëñ Fallu Lo ak ña ñu àndal ñëpp teew nañ. Soxna Faati Puy mi ngi ci jotaay bi, Sëriñ Mbay Beyti mi ngi ci jotaay bi. Taawun fi sabilillahi kër sëñ Ahmadul Muxtaar, Cheikh Abdou Gaye ak ñoom àndal. Ñoom ñëpp day Mbàkke wuy si nañ jotaay yi, ndax dañ ko defoon ay xadara, xadarat xubbil Mustafa. Kër gun dem am ñun fa woo ñu daje fa dundal jotaay booba ci bëgg Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha ak gaa yu baax yi. Tax na kër soxna Maymunatu Mbàkke lañ ko tàmbalee, fa soxna Maam Ami Géey mi taxaw taxawaayu soxna Maymunatu, taxawaay bu rafet. Réunion yëpp moo koy jiite te teew na ca, moo ngi mu àndal. Ñu may ma nag na ma ko bëggee woon dama koy tënk, su ma noppee def ko beneen bande dégtal ko sëriñ bi def ko ci rajo yi, waaye ni ma bëggee woon tënk tur yi kilifa yi dana ma koy gàttal.
Billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Barkeb Cheikh Moustapha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Seydil Ahmadul Muxtaar, njabootuk Cheikh Moustapha gi sukk fi sa kanam, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, xam ne kenn desut, muy buntu kër yépp. Noo ngi lay nuyu di la siyaar, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko, lu ne mën na ko, ndax dégg nañ ba tey ñuy nettali ñamu mayoo ñu dund 3000 at, 1000 at, 500 at, lu ne dégg nañ ñu ko dund. Tey gis nañu ne sëriñ bi wax fu mu wax ne bu leen jagleel mbirum sunu borom, bu leen ko jagleel ñu njëkk ña bàyyi ñu mujj ñi. Kon rafet na nu njort ne bu nu ñaanee sunu borom loolee mu ko defaloon, loolee mu defoon ci ñooñee, sunu borom mën na noo rus ci barkeb gaañu baax ñooñee. Képp koo xam ne sunu borom defoon na la daraja, sunu borom ci ñaan ci seen barke Yàlla rus leen ci seen daraja, nga gën fee yàgg lool te mu ànd ak wér. La ñaankat bu mag boo xoon da koo tënk rek te mu yaatu, mu tey ñaan nga yaatu, ndax daf ko ne Mbàkke maa ngi lay ñaanal Yàlla na sunu borom defal la téeméeri at yu tofal ànd ak bëri dem.
Amiin ci barke Borom.
Yàlla na la ko sunu borom defal. Yu tofal nag mën naa tofal téeméer ba baalu ko. Kon nag Yàlla na ko sunu borom defal.
Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Nuy seer rek sëriñ bi ak rafet njort ci jataay bii nag. Kon lanu Cheikh Ibrahima Mbacké ab sut waxoon, mën naa wax ne buñ jógee ci jataay bii yaakaar naa dina tàbbi, ndax daa waxoon ne njabootu Cheikh Moustapha bëgg-bëggam bi faw mu am, waaye ña Yàlla dogal muy amee ci ñoom ñu am tawféex la ñuy doon. Kon rafet na nu njort na jataay bii buñ ci jógee ñun ñëpp tawféex jooju dana tàbbi ci ñun. Loolu lépp nag liñ ci fas daal mooy lii Mbacké nga yàgg fi lool.
Ca mat na ko de.
Soxlawuñu lenn nag, yàgg fi lool ànd ak wér ak sa mag ju baax ji Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom it dafa am ak cofeel ci Cheikh Moustapha te mu jaarale ko ci yow ba sax seetlu nañ lu bari ne ku mu dégg ne sopp nga Cheikh Moustapha rek dana am lu mu jëflante ci yow ci wàllu teraanga.
Te wér barkalla. Amin. Wallaay Mbakke.
Loolu noonu la koy seeral, noonu la koy seereel bu baax Mbacké. Mbooloo mépp it tënku nañ ci genn kaddu nekk ci ginnaaw Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne moo jiite diwaanul Mouridina, ndax diwaanul Mouridina moo ëmb ñëpp, buntu kër yëpp dañ ne. La ca gën a neexate ren ci téeméeri atum màggal gi yii nga xam ne bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa léegi gën naa boole ñëpp, ndax njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha mbooleem bañ tàmbalee yëngatu yi ba fi ñu toll fu ñu nekk fu ne ñooy ànd di fa daje.
Fépp rek.
Ba jataay bii tey Sëriñ Mbay Sekk mi nga xam ne moo jiite fédération Sëriñ Bara ànd na ak mbooloo wàkk Sëriñ Bara ñëpp teew fi. Kon loolu dafa dal xel moom daal Mbakke. Ah, lii ñi jiitu li ñu wax daanaka xanaa dañ ne ñu ne la waxal fa mënoo ñàkk ba ñu wax, waaye li sëñ bay wax Cheikh bay wax ko moom ëmb na lépp. Noonu daal noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha sunu yitte jëpp daal mooy Mbakke nga yàgg fa te wér rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sang bi nee na bismillahi rahmani rahim.
Maa ngi nuyu mbooloo mi teew
Ñu ngi nuyu mbooloo mi teew
ñu fu ñu mën a jógee
ak fu ngeen mën a jóge
Daaru Xudoos
ci biir Daaru Xuddoos ak biti Daaru Xuddoos yépp.
ak feneen. Maa ngi nuyu ñëpp,
Nee na mi ngi nuyu ñëpp.
di leen feeñal sama mbégte ci teew bi ngeen teew tey.
Nee na mi ngi leen di seedeel mbégteem ci ndaje mii ngeen fi teew tey.
Jëkkul tey waaye mel na ne tey ngeen ko gën a fonk.
Nee na jëkkul tey waaye gis na ne tey jii la gën a fonk.
Gis naa ne mbooloo mi yokk na bu baax.
Nee na xam na ne Pastef yi ak mbooloo mi yokku na bu baax.
Pastef baa ngi yokk.
Kon mooy firndeel ne Pastef bi mi ngi yokku.
Sama xel dal na lool.
Nee na it macha allah xelam dal na. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndog.
Maa ngi sant nag waa Diwaanul Mouridina,
Nee na mi ngi sant it nag waa diwaanul muridin.
ma sant Ahbabul Moustapha.
Nee na ni mu sante ahbaabul Mustafa, nee na ni la sant diwaanul muridina, ndax xam na ne ñenn ñi rek.
Xam nañ mbooloo fi fa la jóge,
Nee na mi ngi sant mbooloo yi yëpp nag ay fu mën a jóge. Nee na gis na leen, yëg na leen, mi ngi leen di sant bu baax a baax.
xam nañ seen taxawaay bu baax it.
Nee na taxawaay yi mi ngi koy rafetlu bu baax.
Gis naa ne lépp luñ yëkkati,
Sëriñ bi nee na gis na ne lépp lu mu yëkkati,
lépp luñ woote,
lépp loo xam ne woote nañ ko,
ñu mën a teew ñëpp lañu teew.
saa buñ ko defee rek ku mën a teew da nga teew si.
Kon nag Pastef la,
Nee na mi ngi leen di seedeel yéen waa dëkk bi, yéen njabootam gii, ne loolu pëstéef la.
Barakallah.
maa ngi ñaan Pastef bi yokku,
Nee na mi ngi leen di ñaanal suñu boroom pëstéef boobu yàlla leen yàlla yokk ay moyen ba ngeen gën ko mën a yokk.
ngeen yàgg ko def
Mi ngi ñaan suñu boroom it ngeen yàgg koo def.
am ci ngërëmul sëriñ bi.
Amin Mbakke, amin Mbakke.
Mi ngi ñaan it la ci ëppat solo yàlla na ngeen ci dajee ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa.
Amin balay.
Léegi ba boo santee ñëpp,
Nee na bi mu santee ñëpp ba noppi,
maa ngi di fàttali màggal gii nu jublu.
nee na mi ngi leen di fàttali nag màggal gii nu jublu,
Xam na ne ren
ngir xam nañu ne ren jii
dafa am lu ci yokku.
dafa am lu ci yokku,
Téeméeri at yi nga xam ne sëriñ bi am na ko Tuuba,
mooy téeméeri at yi sëriñ bu mag bi am fii ci Touba.
ko di ko fàttaliku
Loolee ñu war koo fàttaliku bu baax,
ci xeet fàttaliku yu bari.
ci xeeti nag fàttaliku yu bare bare bari.
Ñu ci ràññee Média bi.
Mu ne ñu fàttaliku ko.
Ci média bi.
Waaw, ñu fàttali ko baax ci fépp. War nañ ko waxtaane fu ne ci média yi.
Ak ci jàkka yi.
Nee na ak xutba yi ci jàkka yi, pinc yi.
Boole daje fu nekk.
Nee na fépp fu mbooloo di daje, 100 ati sëñ Tuubaa yi kuy murit war nga koo yëg te fàttali ko baax a baax a baax.
Jàng ci alxuraan.
Nee na it alxuraan ji sëñ Tuubaa gënoon a bëgg ci àdduna waree sa ko cee bari bu baax a baax.
Jàng ci xasida.
Nee na xasida yi ñu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko ci fonk bu baax a baax.
Ñu tudd yàlla.
Nee na baatub zikrullahi muy laa ilaha illallah ak ya ci aju, nee na nañ ko bari lool ci bis bu yegsee, ndax loolu moo doonoon mbirum borom.
Bu ko defee mooy màggal gi lépp, mooy lépp solo ci.
Nee na daanaka na loolu yi mooy màggal gi, yooyu yi mu tudd bu ko kenn ku nekk fanaanoo ca bis ba mooy màggal gi, mooy la cëpp solo.
Li ci des rek, li ci des yëpp, li ci des loolu day bëgg rek nit ñi fàttaliku bés bi, waaye lii moo ci ëpp solo.
Nee na xanaa yi cees mooy berndeel gan ñi ak teral leen ak seetante gisante yooyu mu, waaye yooyu yëpp nee na li ci ëpp solo mooy zikrulaay, fàttaliku yàlla bu wér, dellu ca moom, jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaane dunduk sëriñ bi.
Loolu ci àgg ak jàmm rek.
Mu ngi ñaan suñu boroom nu àgg ci ak jàmm.
Amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin.
Te dafa ko ni mu ko bëggee.
Nee na mi ngi ñaan suñu boroom mooy may nu tawfiix yi ñu defare ko na ko boroom bëggee.
Te daje ci ngërëmam Sëñ Tuuba.
Nee na mi ngi ñaan lool mbir liggéey boobu yi yàlla nañ ci daje ak ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Ginnaaw loolu rek ñu ngi fàttali daa fàttali rek.
Gannaaw loolu it ba tey mi ngi leen di fàttali loo xam ne mosu leen a dañ di leen ko fàttali.
Muy fonk jaamu yàlla.
Muy loo xam ne mooy mission sëriñ bi, mooy nag fonk sax ci fonk jaamu yàlla.
Fonk ponk lislaam yi.
Te jaamu yàlla boo ko bëggee fonk, nee na da ngay fonk ponk islam yi juróom.
Fonk ndigal yi.
Fonk ndigal yi ci nekk yépp ci biir.
Te moytu tere yi.
Tey moytu mboolem lu diine tere, islam lu mu tere.
Yaakaar naa lu bari xam nañ ci, bari xam nañ koy tere.
Nee na mel na ne yiñ tere moom ñëpp xaw nañ daanaka xam nañ ko, bàyyi rek moo ci sës.
Lu bari.
Nee lim digle it nañ ko xam, nañ ko fonk bu baax te di ko def.
Lu ci xamul nga laaj ko.
Nee na képp koo xam ne réere nga sa mbirum diine na nga ko laajte ndax mënta ñàkk.
Ci jiitu waxtu juróom.
Nee na maa ngi koy jiital waxtu juróom. Nee na nañ ko fonkaat bu baax a baax.
Ak koor.
Nee na nañ fonkaat koor.
Asaka.
Nee na nata asaka nañ ko fonkaat.
Aji baytul xaraam.
Xajj baytullahi alxaraam, nee na moom it nañ ko bàyyi xel lool, ku ko mën na ko def.
Bu ko mënee nag ko def.
Nee na boo ko mënee nañ ko def, gannaaw boo ci jiitalee zikrullahi muy laa ilaha illallah bi waxoon léegi. Loolu mooy juróomi ponk lislaam yi, nee na ngeen fonkaat ko bu baax a baax.
Maa ngi sant képp di gërëm ñëpp.
Sëriñ bi nee na yéen ñi ñëpp kum ci ne daa mel ne daa bëgg saw tur, daa bëgg tudd saw tur, waaye nee na mi ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp.
Te ngeen àndandoo bi it da ngeen ko gën a fonk.
Nee na nag àndandoo bi da ko neex lool, xolam sedd na. Nee na lii ni ngeen ko gën a fonk ndax neex na ci xolam lool.
Ndax mbooloo buñ nekkee buñ àndul duñ mën a am leen gënal.
Ndax mbooloo bu ñu nekkee bokk lenn, bu ñu àndul duñ ko mën a am nañ ko nam leen gënale. Kon nee na ànd bi daal moom mi ngi leen koy soññaat bu baax a baax a baax a baax.
Bu ñëpp manko, xol yi manko.
Nee na bu ñëpp mànkoo, xol yi mànkoo,
Bu song mën ko daal.
lu ngeen song mën koo daaneel. Te loolu la Cheikh Moustapha digle woon. Nee na lépp a ngi tiim leen, bu ngeen àndee rek ma teg ko seen loxo.
Tàggaloo rek day néew doole.
Nee na teqali ko moom du jur lu may ak néew doole ak buntu seytaane rek.
Foofu nag waaye doole yi dañu bëgg ñu jëme ko fu baax. Doole yi bu àndandoo bu jëme ko fu baax.
Mu ne ay doole bu ñu àndandoo te jëmee ko fu baax,
Dana am njëriñal ñëpp.
dana amal njëriñal ñëpp, ñëpp ku ne dana ci jëriñu.
Kon nag ngeen fonkaat àndandoo bi
Kon nee na mi ngi leen di santaat ngeen fonkaat ànd bi bu baax a baax. Loolu daal mooy dalal xelam, mooy seral xolam.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.